Tiis gu mat sëkk moom rek la askanu Sénégal jot a am ci anam boo xam ne kenn mënu naatable na nga xamante ni noonu rek la jot a juddoo. Cër bi nga xam ne jot na ko am ci cinématographie bu Sénégal, waaye itam ci série yi nga xamante ni jot na ko amal ci wàllum taxawalinam. Tur bi ñuy wax nag buñ ko dal rek yëkkati dal di àddu ci génnu àdduna bu naqari lool te métti ci askanu Sénégal, actrice bi nga xamante ni moo di rek Myriam Ndior. Myriam Ndior dala ñàkk bakkanam ginnaaw mercredi 13 ci weeru octobre atum 2021. Annonce bi ni mel nag dara wër lool li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi, maanaam xarala yu yees yi. Ñu bare bari ci askanu Sénégal am métit gu mat sëkk ci li nga xam ne moo di génnu àdduna boobu la jëmm. Li ni mel tam dara dellu si waat ci génération bi nga xam ne ñoom tam ñàkk nañ ki nga xam ne moo di ab idole, waaye tam kilifa gu mat sëkk ci taxawaay bi nga xamante ni jot nañ ko am ci wàllum série, ndax moom la nga xamante ni jotoon na ko wane ci li nga xamante ni moo di boobu la série tam mu jotoon a nekk di Virginie. Ba léegi itam leneen loo xamante ni mën nañ ko naatable ci jëmmam moo ni dey melu na ne génnuk àddunaam dina métti lool, moo di taxawaay bi mu jotoon a am, waaye itam bari ay taxawaay yi nga xamante ni bokk na ko te mu jëm ci wàllu yu wuute. Bokk na ci ne moom ab jigéen la boo xamante ni polyvalente dëgg la jotoon nekk, ndax doon yëngatu ci lu jëm ci wàllum styliste, wàllum restauratrice, nekkoon actrice, waaye itam di nekkoon li nga xam ne moo di productrice. Moom moomule daal dina amal ay taxawal yu bari te wuute ci lu muy gaaw gaaw ci li nga xam ne moo di cinématographie bu Sénégal, waaye itam ci yeneen secteur. Moo ni day bokkoon na tamit ci femme bi nga xamante ni gi ko Sénégal njëkkee gis, bokk na ci ab publicité boo xamante ni moo di woon lu jëm ci wàllum banque bi nga xam ne jotoon na ko amal. Boobu ak léegi nag lu jëm ci wàllum taxawalin, maanaam virusu caméra jot koo dugg tembe ba mu dal rek commencé di feeñ bu baax a baax ci mu gën a fësee ci li nga xam ne moo di cinématographie bu Sénégal. Waaye itam jot cee bokk li nga xamante ni moo di série boobule mu daloon ne bokk, maanaam Belle-Mère, ci li nga xamante ni moo di rek maanaam Idole ak yeneen ak yeneen. Loolee ci la ko rek public bu Sénégal gën a ràññee ko, waaye itam gën koo xàmmee. Ba léegi itam leneen loo xam ne bokk na ci taxawaay bu ma jot a am moo di dafa investir boppam ci lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum social. Moom mi le nekkoon femme mariée, waaye tamit nekk yaay ci ay xale, bokk na ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni jot na ko fësal. Génn àddunaam nag nekk loo xamante ni métti na lool ci gëtu Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ni ñu yëngatu ci wàllum cinématographie, nekk ay acteur ak actrice, ndax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko seen wet. Ci sama tur, turu Seneweb, ñiy jébbal njaxalam ñëpp ñi nga xam ne ñoo di famille am, rawatina ñi mu bokkuloon bile milieu di wàllum cinématographie. Yàlla na ko sunu borom yërëm te xare ko àjjana.